Ci njàqare ak tiis lañ leen dékkee micro bi ndax ay jafe-jafe, ay danger yu doy waar. Fii la nag la xewee ci Njaareem, ci biir centre ville bi, dend ak li nga xamante nii mooy école CMT, ne jël yoon wi nga xamante ni moo jëm kër gu mag. Élèves yi ak ñi fay jaar di dund jafe-jafe yu baree bari, rawatina nag ñi nga xamante ni mooy ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi jéggi war a école bi jàngi wala ñu génn war a ñibbi. Li ko waral yépp mooy tali bu xat loolu, ñu bokk kaak oto yi, bokkaat élèves yi, bokkaat ñi nga xamante nii mooy xar yi ak bëy yi, ndaxte daral gi daa nekk ci wet gi.
Maa ngi tudd Moustapha Sey, en face route nationale numéro 3 bi ci kër gu mag nga xamante ne sorewut ak dara nekk fii ci jumaa ji. Tey dañoo dikkoon si li nga xamante ne fii nii ci côté ndox mi, bëgg a wax danger yi fi nekk par rapport ak élèves yi fiy jaar nii fajar gi di jàngi comme 7 heures gi. Ndax keroog kese moo si mujj bi may jàngi noonu, bi ma traversé ak moto bi ba jàll, gis nañ fii ni benn choc boo xamante ne deux élèves la ak ñaari moto. Te loolu lépp li ko waral mooy lan? Fii xat na, élèves yi jóge fii di jàngi, parce que CMT collège la, ay xale ñoo fay jàngi. Ñii jàngi CMT nii la ñuy jaar, ñii jàngi privé Mandela ak Soxna Daba aussi tamit, ñii jàngi CS tamit fii la ñuy jaar. C'est pour cela que fii day occupé ga tellement ba tellement bi nga xamante ne élèves yi ñii dañuy obligé jaar fii, ñii obligé jaar fii, te choc bi keroog fii lan daanu.
Moo tax élèves yi dañu nettali jafe-jafe yu bari yuñ ci gis. Gis nañ fi ay accident, gis nañ fi ay jafe-jafe yoo xamante ne nii ci mag ñi la xewee, mooy mag ñoo xam ne nii dañuy dem sax bay waaj a daanu.
Maa ngi tudd Aïcha Mbow. Risque yi nekk fii moom bëri na moom franchement, parce que wóorul quoi, ak tali bi fu mu nekkee nii. Xam nga mën nga di jaar fii nii boo fi jaaree, surtout ak ñi nga xamante ne ñoo gën a âgé nii, parce que déjà démb tase naa fi benn, mais fii la doon jaar, tuuti mu daanu, man maa ko jàpp. Mënuñ fee jaar te aussi tamit ci kaw tali bi wóorul, parce que boo fi jaaree gis nga oto bee di ñëw, mën na laa kii nii, su la laalee da ngay am ay problème. Te lii nii tamit wóorul, xam nga c'est pas sûr. Ci ginnaaw fii ne tamit am na benn yoon boo xamante ne moo gën a dangereux, parce que ci diggu ndox la ñu jël ay saaku teg ko fa pour comme ça un moyen de passage la foo xamante ne mën nga faa jaar, alors que lu ne mën naa jóge ci ndox mi génn, parce que nee ne déjà côté boobu am na ay jaan ak ay n'importe quoi, ay lu ne mu ngi foofu te wóorul tamit.
Maa ngi tudd Bara, sant Gueye di fii moom bëri na ay risques moom, parce que booy jàng si fii tellement day fees ba soo ñëwee da ngay obligé, comme ni ko Aïssa waxee, da ngay jaar si tël bi. Keroog la fois passée am na benn xale boo xamante tuuti mu dem mbëkk ko fi, parce que xale la, te fii presque école yëpp ci ville bi lañ nekk, te ñaari route yi lañ am, te bee dafa baaree, te bee xale jigéen ñi moom, man démb man xale jigéen ñoo fa ànd, mais ñi ma wun fi, parce que foofu ci biir ndox la ñu teg ci ay saako, parce que loolu wóorul. Fii tellement boo fi jaaree day fees, day saturé, parce que ñëpp ci ville bi la ñuy jàngee. Suñ sañoon daal mu gën a présentable, ñu am fu ñuy jaar wala ñu wutal ñu ay oto, parce que loolu moo gën a présentable, parce que fii kii wax na dëgg, fii wóor, fii boo fi jaar si kaw tëli bi nga aw, te route nationale bi dafa xat.
Man maa ngi tudd Khady Diop. Yoon bi moom dañ koy faral di jaar toujours, waaye danger biñ ci wax moom lépp dëgg la, ndax accident yi bëri na fi ba pare soo jéggi sax danga doo am moyen pour jéggi, ndax oto yi sax duñ la nangoo may sax 2 minutes boo xam te di nga ko jéggi. Problème jéggi bi moom am nañ ko ñun élèves yi, suñ fiy jaar moom élèves yi dañoo bëri ba mooy loolu, danger bu ne nekk na ci. Gis ngeen ndox mi ni mu bëree, yoon bee lañ daan jaar, te yoon boobu tamit ndox la bëri, mujj ay saako lañ fa teg, te xale yi dañ fay jaar foofu tamit wóorul. Suñu si mënee jàppale ñu jàppale ñu si, ndax ay élèves lañ. Même transport yi sax mënoon nañ kaa yokk pour ñu am fuñ yéeg sax pour dem, ndax lii moom danger la. Animaux yi sax di fi jaar ak élèves yi, oto yeeg lépp moom xaju fi, te tëli bi diggante bi bëriwul. Maa ngi leen ñaan moom ñu defaraat tëli beeg yëpp.
Bu loolu lépp weesee, am beneen jafe-jafe bu gën a doy waar boo xamante ni moo fa xew, ndaxte naam na tali bi dafa xat loolu et fi nga xamante ni mooy passage piéton amul. Élèves yi dañuy amee jafe-jafe ndaxte ñaari boor yépp ndox la, te boo wàccee nee nañ barki démb rek lañ fa gis li nga xamante ni mooy ay yeewu, ñii gis fa ay jaan, mu doon jafe-jafe boo xamante ni mënuñu kaa nettali.
Waaw, laa démb rek moo si mujj. Démb ñoom ñii ba ma ànd ak ñoom démb, ban demee si benn route bi foofu ci lañ gis benn bar bu ndaw, te suñu wàccee en même temps fële na la dañ fay gis ay affaires yoo xamante ne wóorul daal, parce que biir ndox moom boo fa jaaree lu nekk mën na fa génn. Su soo fa jaaree su dara génnee da nga obligé jaar ci biir ndox mi, te biir ndox mi jàpp naa ne moo gën a nekk danger. Li priorité daal mu jéem ñoo defaral yoon, parce que lu la fois passée, année kii année passée foofu la doon jaar si yoon boobu noonu, parce que yoon boobu moo gën a léger, moo gën a jege suñu école, mais da ngay obligé jéem a jaar fi, te fii élèves yëpp, élèves yi nekk Diourbel yëpp fi la ñuy jaar pour jàngi. Waaw, li may lancé moom mooy maire bi moom mooy loolu, mu jéem a dimbale élèves yi, parce que élèves yi ñun moom ñoo yor réew mi, ñun ñoo war a dimbali suñu bopp. Waaw, ñu dimbali suñu bopp pare, ñu moom bu ñu dimbalee pare ñun ñu dimbali suñu bopp, jéem a xool tamit ni ñuy defee, comme que dañuy obligé jéem a jaar fii, ñu jéem a xool ni ñuy jaaree, jéem a xool bu baax daal.
Mais lu war a am moom day am, incha Allah.
Aussi tamit ak ndox mi nii, parfois nga gis dongo yi, ñoom xamuñu si dara, si ndox mi la ñu nekk. Parce que man keroog wan naa ko ñeene ma àndaloon, gis naa fi benn bar la, je ne sais pas, xaw ma boo xamante ne dafay dee. Nga xamante ne bëri na ay danger yoo xamante ne war nañ see jël ay matuwaay. Nga xamante ne maire bi nañ ñu si jàppale, même bu fekkee ne tey kese si mujj, xanaa Yàlla moo tombé lii rek. Maa ngi koy wax borom moto bi ne ko fii même bu fekkee dañ koy yokk, ñu jël fii nii def ko ay barrage ba nga xamante ne élèves yi dañ ci mën a mucc, jur yi mën see mucc. Keroog bi ñu jaaree fii nii gis nañ ci pël yi ak seen jur yi nga xamante ne dañoo obligé di dox ci biir tali bi, mais loolu mënut a nekk. Ay xar ay nag mënuñoo bokk tali bi ak oto yi, c'est impossible. Loolu nag il faut que ñu jël si ay matuwaay. Matuwaay mooy lan? Bu fekkee ne ndox mi mënuñu kaa dindi, parce que ndox mi lii nii bu fekkoon Touba la, waa Touba ca kanam réglé nañ ko bu yàgg. Parce que man wax naa ci seen dirigeant bi, nee nañ ma lii suñ ko bëggoon kii mën nañ kaa dindi pendant une semaine. Ma leen expliquer ndox ma nekk fële aussi tamit, ñi may wax naan ma suñ ko doon bëggoon a kii de mën nañ kaa dindi si diiru 3 jours. Léegi nañ ñu jàppale fii, ñu defal ñu si ay grillage, élèves yi di mën a jaar normal ba nga xamante ne benn danger du am, benn risque du am. Et aussi tamit route nationale bi yaatuwut yaatu boo xamante ne nii nag yi daañ ci mën a jaar ak xar yi ba en même temps oto yi di fa jaar, loolu mënut a nekk. Nañ jël seen matuwaay ñu defar fii ba mu baax, élèves yi di mën a jaar di jàngi, xale yi aussi tamit ñu sóoraale leen. Et li nga xamante ne wax dëgg Yàlla ba école tijjee ba léegi maa ngi koy xeex, ma bëggoon kaa jàllale, muy ndox mi nekkee fene ci côté jumaa ji. Ndox moomu noonu maire bi nañu si jàppale ngir Yàlla mu jëlee ko fa, parce que temps yi gis naa ñoo xamante ne installé nañ fa ay sac, te sac yi ñu ngi fa installé, man wóor na ma ne nekkul maire bi, ñi nga xamante ne ñoo bëgg a jaar ko yoon boobu ñoo ko installé. Parce que y a des élèves kii kiit fële xojil, nga xamante ne xojil la ñuy jógee di jàngi CS. Léegi yow bu fekkee ne fee ndox ma dafaa nekk baare leen, dañuy obligé jaar fii, te fii dafa métti. Soo fi jaaree bëgg a jàngi mën ngaa tardé, lu nekk mën kaa jàkkante ci yoon bi. Fii dafa métti pour nga jaar nii daal di wiiri soo ko mën a jaaree ne pour dem CS, loolu dafa métti. Métti na si élèves yi, métti na tamit wax dëgg Yàlla si ñi nga xamante ne nee lañ daan jaar pour dem marché, métti na si ñoom.
Ah franchement moom war nañ ñoo jàppale bu baax a baax a baax ci yoon yi, parce que wóorul tamit. Xam nga maire boobu bu daan woon fii démb fii nii, bu fi daan woon du baax si moom. Te yoon yi lii tamit wóorul. Des fois fii nii day xat tellement que yow da ngay obligé nga jaar fii ak yoon bi fii tamit, te fii nii moto yi dañ fiy jaar, nit ñi waruñ fee jaar. Donc war nañoo jàppale bu baax a baax, defar yoon yi, éviter yi nii, surtout ñu gën cee xalaat les plus âgés, ñi nga xamante ne ñoo ci gën a màgget yi daal. Xam nga ne yoon yi ñoom duñ fi mën a jaar, donc ñun bokkuñu ak ñoom, ñun sax garaawul, te lii nii tamit baaxul si ñun, yaay comprendre.
Defar bi moo waroon ko defar, ndax booy ñëw da ngay jaar ci kaw, doo mën a jaar ci suuf, ndax ni ndox mi nangu na, daanaka nangu na tëli bi yëpp. Booy xool ban ko war a defar yàgg na, waaw. Léegi booy ñëw tax da ngay moytu, te bu oto yi ñëw da ngay moytu moytu bay bëgg a daanu ci ndox mi. En tout cas wax dëgg Yàlla defar bi moom ban ko war a defar dafa yàgg. Nga beneen yoon ba nekk fële tamit noonu la yàqoo, ban fa gëjee jaar yàgg na lool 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 lool, kenn jaaratu fa, kenn jaaratu fa. Ay at a ngi nii daanaka même taw daaw jéeg ba sax ci lañ ko waroon a defar, defaruñ ko. Léegi nag ñu obligé di jaar ci benn mbedd bii. Léegi nag boo xool fii ndox maa ngi nii, nga ndox mi bi fi nekkee yàgg na lool, amuñu fu ñu jaar. Léegi nag monsieur le maire waroon nañu cee jàppale defaral ñu ko, waaw. Waaw, élèves yi fii di jaar, élèves fii di jaar ñoom it, waaye ñoom it dañuy sonn. Am na ñoo xam ne ñu nga dëkk koñ bële, waaye dañuy wiiri, bu ñu ñëw dañuy wiiri pour jaar fii. Xam nga loolu tamit métti na. Wax dëgg Yàlla yàgg nañ koo jooytu lool lool lool, yàgg nañ koo jooytu. Booy ñëw boo dëkkee koñ bële war a jaar ci ba wiiri ba ñëw ba fii, xam nga day metti. Xam nga xale yu ndaw yi élèves yi tamit ñooy sonn nañ trop. Waaw, léegi daal ñooy ñaan monsieur le maire jàppale ñu daal defaral ñu ko. Wax dëgg Yàlla jàppale, sonn nañ trop nag. Day am moom kay, am na ay jaan, am na lépp, lépp am na fi, même yeew yi am na fi, dégg naa yeew am na fi, même kii mbët kii bar bari moom bari nañ fi moom, bari nañ fi lool. Wax dëgg Yàlla war nañ ko defar. Gis nga ko nii, xam nga télé bi, télé bu sew bi ni mu xatee ak camion yi ñëw, nga camion yaa ngi ñëw nii sax fi ñuy jàll di ñëw, xam nga lii métti na. Wax dëgg Yàlla monsieur le maire war nañ cee jàppale bu baax a baax, sonn nañ trop nag. Ces camions yi sax yi ñuy jaar ndànk la ñuy dox, gis nga ko noonu, ndànk la ñuy dox, ndànk la ñuy dox noonu di jàll. Léegi daal ñoo ngi ñaan Yàlla dimbali ñu daal defaral ñu ko, waaye sonn nañ trop.
Ñii nag dëkkee kër gu mag dañoo jàpp ne boolewuñ leen ci dara, te ñoom bokk nañ ci gox yi nga xamante nii ñooy gox yi gën a mag Njaareem.
Ay tudd Fallou Ndoye. Mu mel ne comme li nga xam ne mooy ndox mi am ni danger bi ci nekk, élèves yi fiy jaar, maire yeeg paa yi, dëkk bi Diourbel kër gu mag gépp boo dee xool benn yoon lañ am, muy yoon bi nga xamante ni mooy jëm marché, moo nekk nii.
Kër gu mag gépp fi la ñuy jaar, danger bi ci nekk, xale dañ ciy daanu di damm, oto yi des fois dañ fiy daanu. Xam nga te yoo xamante ne bii mën na ne yu mën a ñàkk la suñu dëkk. Ñun respecté wuñ ñu, joxuñu ñu cër, surtout ñun waa kër gu mag ñoo ci rawatee. Respecté wuñ, joxuñu cër. Te boo dee xool ñun kër gu mag, mën na ne ku fi fal ñun ñoo la fal, ku falu fii Diourbel ñun ñoo la fal, ñun waa kër gu mag, mais respecté wuñ ñu, joxuñuy cër, parce que danger bi nekk fii rek nekk na loo nga xamante ni bii ah boo dee xool doo xam lu muy nuru. Man nag dafa am lu ma métti loo xamante ni dama koy wax, damay waxaale ñi nga xamante ni bii dëpp ñu leen micro. Xëy na man lañ dëpp micro pour ma mën a sob di wax, mais nekkul ne man kese maa war a mën a wax, parce que lii maa ngi ciy gis loo xamante ni buñ ko saafaraw rek mën na jur leneen ak leneen ak leneen. Ay jégalu, wasalaam.
Fagaru moo gën faju, yaakaar naa loolu la wolof wax. Yaakaar naa yoonu CMT boobu, élèves yi jógee kër gu mag ak ñi nga xamante ne dañuy jóge ci biir ville bi jëm booru kër gu mag, war nañ cee jël ay matukaay bu wuti passerelle fu nit mën a jaar. Sinon bés dana dikk nañ fi fekkee ñombe goo xamante ne nii bu doy waar lay doon, donte na ñaanuñu ko Yàlla.